Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey nag dañuy wax ci ndimbal yi nga xamante ni nguur gi dafa ne da koy jàppale ñenn ci askan wi. Lan moo tax nag ñu ciy wax? Parce que dañ seetlu que ni def ci am ay mbir yoo xamante ni dalul suñu xel. Jàppoon nañ ni nag bi jàngoro ji di Covid 19 duggee ci suñu biir réew, képp koo xamante ni lañ bët ak gëstu anam gi ñu yore suñu réew moo la taxoon jóg, ku ci nekk ci sa wet la newoon sa priorité moo nekkoon sensibiliser Sénégalais yi ba ku ci nekk mën a fàggu mucc ci jàngoro ji. Lépp luy scandale te ñu mosoon ko fee jibal, bu lépp jàllee amaana ñu dellu si waat si, ndax comme li ko wolof di waxee rek, njariñ loo fekkee. Mais malgré loolu lépp, mosuñu woon xalaat ni am na ay Sénégalais yu ñuy woowe ay hommes d'affaires en complicité ak nguur gi nga xamante ni moo fi nekk, yu am xolu duufal seeni poche ci xaalis gi ñu ne moom la ñuy jagleel Sénégalais yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Loolee la ñu fas yéene waxtaanee ci vidéo bii nii, particulièrement ci mbirum dund bi, maanaam ñi ko war a transporter ngir ñiñ ko jagleel jot si. Nguurub Sénégal, au lieu que ñu xool li gën a yomb, déedéet, defuñu ko. Dañu préféré dépenser alal ju baree bari ngir enrichir, maanaam duufal poosu ñenn ñu bokk ci ñoom, ñu ràññee ci Diop Sy. Loolu lépp daan ci ñëw ak fi mu dooree ak li nguur gi mënoon yaxanal ci xaalis te defu ko. Alal joojee nga xamante ni mënoon na jëriñ askan wi, ndax xamuñu ba xam fekk ay fan dinañ dem ci confinement total wala déet. Pour tàmbali, dañuy taxaw ci xaalis bi nga xam ne nguur gi dafa ne def na ko ci jënd ay dund ngir ñi ko yittewoo ci biir askan wi. Buñ ko xaymaa, nee nañ toll na ci 69 milliards de francs CFA, xaalis boo xamante ni nee nañ jënd nañ ci ceeb, diwlin, yenn xeetu pat yi, suukar, saabu, maanaam lépp loo xamante ni daal bépp njaboot mën na ko yittewoo ci wàllum dund. Lu toll ci 1 million de ménages war ci bénéficier wu, waaye itam daara yi ñu war ko séddale ci bépp gox ci Sénégal. Ku ci nekk daal, buñ ko xaymaa ci xaalis, loolu lépp li leen war a jox ci dund war na toll ci 66 000 francs, maanaam 10 003 yu tegal 200. Xëy na ñu bari ci yéen daañu laaj ñaata tonu dund lañu nar a séddale ñenn ci askan wi. Foofu itam ñun dem nañ chercher information bi, maanaam dem nañ fañ ko war a ceytoo, maanaam ci nguur gi, information yi nga xamante ni ñoom joxe nañ ko. Mais foofu itam ñoom ci seen biir, bu kii waxee nangami ton, keneen wax leneen. Bu ñu sukkandikoo ci njiital réew mi muy président Macky Sall, nee na dund gi ñu war a séddale askan wi mi ngi toll ci 164 000 tonnes. Loolu la xamle ci page Facebook am, te ñun jàpp nañ ni information bu officielle la, ndax moom mooy njiital réew mi. Lépp lu tukkee ci moom, information bu wér lañ ko mën a jàppee. Mais li ëlëm suñu xel mooy ministère du Développement communautaire, de l'équité sociale et territoriale, muy Mansour Faye, moom waxul loolu.
Waaw, boobu processus, ku mu neex na wóolu, ku mu neex na bañ a wóolu. Man loolu lu ma amee importance mooy fexe ba nga xam ne lii mu yegg fu mu war a yegg. Loolu mooy sama priorité. Mais ku wóolu, ku bañ a wóolu, ku nekk am na droit, ça y a pas de problème. Dund gi ak wàllum transport bi, xam nga quantité yi dafa bëri. Wax nga ko léegi, c'est plus de 140 000 tonnes.
Yéen a ko dégg, nee na dund gi yépp mi ngi toll ci 140 000 tonnes.
140 000 tonnes, c'est énorme. Si nous faisons une moyenne de 40 tonnes par départ ou par trajet effectué par un camion, on a au moins 3300 rotations. Donc ça peut être une mission difficile.
Kii di Abdou Karim Fofana, moom itam di jëwriñ gi nga xam ne mooy yëngu ci wàllum urbanisme, logement ak hygiène publique, moom nee na lim bi yépp mi ngi toll ci 140 000 tonnes. Donc fii am na lu ñuy wooyee problème mu transparence. Ki ñu dénk réew mi nee na 164 000 tonnes la, ay jëwriñam nee nañ 140 000 tonnes la. Donc nañ ñu leeral yeneen 18 000 tonnes yi fi mu dugg fan la, bu fekkee ni transparence moo leen tax a jóg, maanaam jub jubal. Buñ ci noppee, ñu ñëw ci li gën a jur coow li, muy transport dund gi, maanaam li ñu nar a jébbal ñenn ci askan wi, oto yi ko war a yóbbu. Mbootaay gi ëmb bépp transporteur bu nekk ci biir réew mi. Bi nguur gi jëndee dund gi ba noppi, war a jublu nag ci transport bi, ñoom dañu ne nguuru Sénégal: ñun en tant que ay doomi réew mi, pare nañ pour yóbbu mbir yi te wutuñ ci benn bénéfice, maanaam wutuñ ci dërëm. Dinañ la jébbal ay oto ak ay chauffeur, yow nga chargé wu li nga xam ne mooy carburant bi. Ñun loolu mooy suñu participation ci xeex jàngoro ji nga xam ne mooy Covid 19, te ñoom laajuñ ci dërëm.
Ni mais président la fa wax ni dafay jënd ay vivres. Daf ko war a yóbbu jox ko ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw. Te loolu buy dem, ñun ñoo koy def. Buñ ko deful, mën na réquisitionner armée, mais dana sooxe, ndax armée amul oto yu am boobu capacité. Ñu ni kon c'est le moment ñun Ñu xool lu ñu réew mi jàll. Nañu mettre à disposition sunu ay outils de travail au service de la nation, jaarale ko ci ministère des infrastructures bu Oumar Youm mi nga xamante ni moo lu jaboote. Su ko defee ñu discuter après des modalités pratiques de la mise à disposition, mais wutuñu ci dërëm, alors que mënoon nañ ci wut dërëm. Mais dañu jàpp ni fi réew mi toll, am na façon xaalis Waaw, am na façon xaalis yoo xam ni sax boo ko ci gañee, boo koy lekk sa yaram war na daw.
À l'effort national.
Parce que nag am law tiis woo xam ni wi boo mun la dimbali ña ca nekk. Waaye war nga xam li la sunu borom defal ba nga war caa bañ a jéem a tirer profit. Mais li ñu gën a jaaxal mooy dañu gis altine benn appel d'offre pour les denrées alimentaires, toftal ca beneen appel d'offre pour le transport. Xam nga loolu day indi cacophonie. Ki ni man li ma amoo néewoo ko su bari yow mën naa koo mettre ci sa disposition, gis la nga def appel d'offre pour le transport, moom dafay jaaxle, daf naan moom dañoo bëgg a defaral réew mi wala dañ cee bëgg a defaroo.
Ñoo déggandoo ki nga xam ni mooy Momar Souran, di coordonnateur des transporteurs du Sénégal, maanaam mbootaay gi ëmb bépp transporteur bu nekk ci biir réew mi. Ñoom ñu ne pare nañ ngir jox nguur gi seeni oto ak seeni chauffeur ngir ñu yóbbu dund gi fépp ci biir réew mi, wutuñ ci dërëm. Xam ngeen ni ñii ay patriote lañ, xam nañ ni seen réew mi ngi ci ay jafe-jafe, ñu fas yéene taxawu askan wi ci domaine bi nga xam ni fa la ñuy yëngu. Mais au lieu que nguuru Macky Sall lëkkaloo transporteur yi nga xamante ni ñoom laajuñ dërëm, ñoom nguuru Macky Sall lancé benn appel d'offre, maanaam ñu ne ñoom déedéet, dañuy fay. Appel d'offre bi moo nekk nii. Bi ñu ko lancé, ñun décidé woon nañ def ci vidéo parce que njortoon nañ ni ñii ñi ngi waajal ay njuuj njaaj, maanaam duufal seeni poche ak ñi ñu àndal. Mais dañu ne woon nañu xaar tuuti xool ñan lañu nar a jébbal marché bi. Ci appel d'offre bi ñoom bi ñu def, ñuy sàkku prestataire bu ci nekk am lu mu néew 50 camions, waaye itam képp koo xamante ni da ngay postuler na nga wax ñaata ngay facturer tonne bu nekk. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Yow am nga possibilité yóbbu dund gi fépp ci biir réew mi te doo fay dara. Transporteurs yi nee nañ la jëndal carburant kese loo xamante ni mënula coûter lu jege 100 millions. Ñun daañu la jox oto ak ay chauffeur. Yow nga lànk ne da ngay def appel d'offre, maanaam da ngay fay. Xel nag du jariñ lu dul xalaat. Ndekete boobu nguuru Macky Sall dañoo pare woon pour duufal poche ñenn ci seeni alliés yi nekk Benno Bokk Yaakaar. Kenn ki gañe marché transport dund gi nga xam ni moom la ñu war a jébbal ñenn ci askan wi mooy Demba Diop, ñu gën ko xam ci Diop Sy.
Tivaouane, monsieur le président, waa Tivaouane a ngi nii, dañu bëgg rek sa xel dal. Département Tivaouane laa wax, waxuma commune. 80% lañ koy gagné, te bu ma ko waxee rek ngeen ko gëm. Ñi fi nekk mag nekku fi, ay xale fi nekk, ay primo votant ñoo fi nekk, ay xale yu ndaw rek ñoo fi nekk tey. Ñoom ñoo jël décision ne à partir de léegi kenn dootul gagné Macky Sall biir Tivaouane.
Kii mooy Diop Sy, di député Assemblée nationale, jiite benn entreprise bu ñuy woowee UDE, maanaam urbaine d'entreprise, muy ab société boo xamante nii ñu ngi ko gën a ràññee ci tonni mbalit ci yenn goxe goxaat yi ci biir réew mi, waaye itam ci wàllum travaux publics ak transport. Moom la Macky Sall jox benn ci marché yi, maanaam mu transporter dund gi ñu war a jox askan wi. Moom Diop Sy di ko yàpp ci ay oto mbalit, daan ci ñëw ndax suñu borom moo leen weer. Mais li gën a garaaw mooy nguuru Macky Sall dañoo yaakaaroon ni comme que nee na dafay fay, maanaam bëggul lu gratuit, amoon nañ possibilité yaxanal xaalisu réew mi. Ñu ne déedéet, duñu yaxanal, dañuy yàq. Ñu yaakaaroon ni daañu jox marché bi ñu ko yeyoo, mais dañ ko jox Diop Sy ci violer li nga xamante ni mooy suñuy loi. Parce que li mat a leeral mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale bokkul ci champ d'habilitation bi, te loolu ñi seen xam-xam màcc ci wàllum yoon dëggal nañ ko. Donte ñu ngi ci état d'urgence, donte loi d'habilitation am na, maanaam yombal nañ président mu jël yenn ndogal yi te du jaar Assemblée nationale, mais loolee taxul ñu ñàkk a appliquer règlement intérieur bu Assemblée nationale. Loolu lu mat a leeral la. Te bu ñu demee ci règlement intérieur bu Assemblée nationale boobee, ci article 113 alinéa 3, dañuy aaye bépp ndawu réew mi, maanaam député bu amee bërëbu liggéeyukaay, maanaam entreprise, postuler ci ay appel d'offre public, parce que li ñuy bañ mooy conflit d'intérêt.
Mais nguuru Macky Sall dafa teggi loolu lépp ngir neexal kenn ci seeni allié muy Diop Sy, maanaam dañu violer loi bi. Beneen nit mbir bu ñu ñaawlu mooy Diop Sy ay oto mbalit la jël di ci transporter dund goo xamante ni ay doomi aadama ñoo ko war a jëfandikoo. Bu dul dara sax ñu respecté, maanaam wormaal ñam gi, parce que ci ay biir lay dem, mais ci oto yooyu noonu lañ ko def. Suñu borom moo leen weer, parce que comme ni ngeen ko gisee ci image bii nii, benn ci ay otoom bi yóbbu mbalit moo doon transporter ay ceeb ba far def benn accident. Donc yéen a ngi seetlu que nit ñi respecté wuñ Sénégalais yi, rawatina ñi nga xamante ni nee nañ ñoom la ñuy jébbal ay dund. Gis ngeen xeetu oto yi nga xam ne moo du yóbbu dund yi, mooy oto Diop Sy yi nga xam ni seen liggéey la ko tax a jóg mooy fépp fu am mbalit ci biir réew mi ñu dem tonni ko. Maanaam moom normalement remplir woon li nga xam ne mooy critères yi, mais il fallait que mu lekk ci milliards yi muy dégg, alors que ci beneen wet amoon na ay transporteurs yoo xamante ni ñoom yor nañ ay camion, yor nañ ay oto yoo xamante ni mën nañu yóbbu dund gi fépp ci biir réew mi te ñoom laajuñ dara. Ñoom nee nañ dañ koy def gratuitement, loolu mooy seen contribution. Léegi nag ñaata la transport dund googu noonu nar a dikkee nguuru Sénégal? Ba léegi amuñ ci lu leer. Au début déggoon nañ ni 6 milliards la, Mansour Faye weddi na ko, nee na du yegg sax 3 milliards. Diop Sy moom nee na du yegg 1 milliard 800, maanaam du ko passé wala du ko mat. Mais li wér te wër mooy ba léegi xamuñ ñaata la ñu nar a dikkee, maanaam transport dund googu noonu ñaata la ñu nar a coûter ci xaalis. Ay chiffres prévisionnels la ñu joxe, maanaam njëgu négandiku. Ba léegi dara leeragul. Mais bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum transport ci biir réew mi, rawatina ci wàllu transporter dund, ñoom nee nañ pour transporter benn tonne dund diggante Dakar ak Bakel wala Dakar ak Kédougou mi ngi la war a coûter 15 000 francs benn tonne bu ci nekk. Pour jugee Dakar dem Ziguinchor mi ngi la war a coûter entre 12 000 francs jàpp 13 000 francs tonne bu ci nekk. Bu fekkee ne nag biir Dakar la, tonne bu ci nekk mën na la coûter 3000 francs. Bu dee diggante Dakar ak Touba, tonne bi mën na la dikkee 6500 francs. Lii ay chiffres la yoo xamante ni yenn ci ay transporteurs ñoo ko joxe te yëngu ci wàllu woowu. Donc normalement mbir mi warul coûter xaalis bu bari, d'autant plus que ñoom nguur gi nee nañ yenn oto yi nga xamante ni armée bi mi ngi koy utiliser dañ ko jëfandikoo pour séddale dund yooyee. Ñun nag li ñuy jàpp ci mbir mi mooy dañu am lu ñu bett trop. Lu tax? Parce que yaakaaroon nañ ni nguur gi li ñuy capable lépp, parce que ñoom dañoo sañ def nañ fa ay scandale yu dul jeex, mais jàpp nañ ni seen xol yeggul ci profité ci occasion bu nu mel pour duufal seeni poche wala ñi nga xamante ni ñoo leen jege. Bi coronavirus bi duggee ci réew mi lañu taxaw ni ñoom bu kenn politiquer mbir mi, ku ci nekk sàkku ñu boole suñuy doole xeex ak jàngoro ji nga xamante ni mi ngi suñu biir réew, te amaana bu yeggee ci yenn ampleur yi duñ ci mën dara. Ku ci nekk sa wet ngay bay sa waar pour sensibiliser Sénégalais yi. Ndekete jamono jooju ñoom la ñu jublu woon ci biir boobee yépp, tekk tekkaaral bi lañ ci jublu mooy def lu leen neex te bu ko kenn wax. Mu am ay Sénégalais yoo xamante ni boole nañ seen mën-mën, seen alal, ay kilifa diine, ay chef d'entreprise, ba ci Sénégalais yi nga xamante nii la ñu am bariwul, contribuer joxe la ñu am, mu bari wala mu néew, ne lii la ñu dimbalee nguur gi ci xeex bi. Ndekete am na ay homme d'affaires yuy wut luñ mën a am ci mbir mi. Maanaam ñoom defuñ comme li transporteurs yi def, ne nguur gi jox nañ la suñuy oto ak suñuy chauffeur, jàppale la ko, mais dañoo dem pour gagner ay marché, wut lu ñu am ci ndoddu Sénégalais yi. Donc doomi aadama yu mel nii sañ nañoo fekk néew bu tëdd ñu dompat ko, amuñu xolu yërmande. Dossier bi nag ñun daañu ko topp, duñ ko bàyyi, parce que ñii ku leen bàyyi nag seen sago ñu profité ci période crise bi pour gën a duufal seeni poche, gën a remplir seeni compte banque, yokku seen am-am, te lépp nag ci ndoddu Sénégalais yi. Ñun xamuñu woon ni coronavirus biir Sénégal am na ñu mu arrangé, maanaam am na ñoo xamante ni bugguñ jàngoro ji génn ci biir réew mi, parce que ñu ngi ciy doxal seen business bu baax a baax. Mais daañu leen topp ba mu sës, lépp luñ ci for ci information te ñu gëstu ko te mu leer ñu, daañu ko partagé ak yéen. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen dig daje beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.